بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di jiital kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo taaral, ñoo jëmmal, ñoo darajaal jotaay. Di ndokkeel bu baax mboolem yi nga xam ne ñooy daayira bu Cheikh Ahfad Cheikh Amadou Fadal, muy daayira sëti Sëriñ Fallu yi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo bi ci di ko waajal diir bu yàgg, ay weer yu tegaloo, ngir rek bëgg mu jàkk, bëgg mu yéwén. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, ndax lu am am solo la nit ki woote ay bokkam wuy si ko ci seeni bokk wuy si na leen. Di sant bu baax Cheikh Amadou Fadal Bousso Tamba bi nga xam ne moo yëkkati kàddu bu njëkk gi sànq ca bi mu jógee rek, li may wax bi mu daan daan moom la ko Sëriñ Alxaaji Njaay wax, muy waxtaan wi mënoon naa yem fii, ndax képp ku fi jógee ca doon déglu bi muy waxtaan ci soxna si, dégg nga ci soxna si loo xam ne man nga koo roy, man nga koo yóbbaloo, man nga koo waajee, man nga koo dolli koo. Bi mu ci jógee mu indi benn wasiya, benn ndénkaan bu am solo boo xam ne képp ku fi nekk war nga caa yëg sa bopp, yëg ni yow la ñuy wax, kem sa responsabilité ci ndénkaan boobu, kem sa wàccuwaay ci ndénkaan boobu. Waaye amul kenn koo xam ne yaa ngi doon dégg kàddoom nekk ci ron mbaar mii ñu lay tudd di tudd Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, moo xam ci deret la, moo xam ci ak taalibe, lu dul ne war ngaa yëg bu baax responsabilité bi nga am ci ndénkaanab Sëriñ Fadilu Buso boobu, muy ndono li ñu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bàyyee, ca mu taxawoon ci dundam gépp, musta noppalu benn waxtu, benn minute, benn seconde ngir di sàmm ndono li. Taxawaayam ba mu taxawoon ca keroog ba muy wax bayit yooyu, ñaari bayit yi mu jàng, ba ni mu ko noppee gisee ci luy dëggal, luy firndeel, luy wéral ñaari bayit yooyu ci la nekkoon, doog ko teg ci ay loxo. Kon loxo yi ko teg ñu koy jàllante moom ak si ñun, war nañoo góorgóorlu ci sàmm ko bu baax a baax. Kon ku nekk war na ci yëg responsabilité bi. Ñun nag dana jafe ñu wax, xaw nañoo jàq lool ndax kàddu yooyu ak am solo gi, te ñu xam ne ñun donga lañ buy jàng rek, di làmbatu, di jéemantu. Bu Yàlla dogalee it mbokk yi sant ñu liggéey bi, du lenn lu dul yéene ñu aw yiw, yéene ñu jariñ rek moo waral ñu tànn ñu, farale ñu liggéey bii ñu koy taxawee, ndax lépp lu ci làmboo lépp aw liw, aw yiwu kese la. Li ma jàppaloo mooy li ma wax léegi, kàddu yu am solo yooyu ak ñun sunu àlliwa ju gàtt ak sunu gëstu bu ñàkk sori, ñu tànn loo ñi thème bu am solo. Mbooloo mi di ñi nga xam ne ñooy daayira bi tànn tomb bu am solo boo xam ne bu mat a waxtaane la. Ñu fas yéene nag insha Allah taala lu ñu man, lu ñu gàtt-gàtt ab gëstu, lu ñu gàtt-gàtt xam-xam, du tee ñu jéem ci, ndax dañ ñu koo sas. Bu Yàlla dogalee ñu bay sas wi ba mu set, rafetit, mbayis wi rafetit, mooy suñu yéene, mooy suñu bëgg-bëgg. Waaye bu Yàlla dogalee sas wi àggul, wala àgg na naam waaye mbayis wi rafetul it, loolu nekkuloon suñu yéene. Li nekkoon suñu yéene mooy liñ ñu sasoon ñu rafetal. Tomb bi mooy xusnul muamala, Muy jëflante bu rafet. Jëflante bu rafet di tomb bu am solo bu yitteel boo xam ne mooy lëkke wala mooy takke diggante bépp askan woo xam ne bëgg nañ jàmm ak bëggante ak wóolante ak dimbalante di nekk ci seen biir, faw kenn ku nekk ci ñoom di sàmmonteeg loolu, muy ni ngay jëflanteeg sa moroom nekk jëflante bu rafet. Moo tax ma ne kon loolu tomb la boo xam ne bu yitteel yitteel la. Xëy na du ñu guddal lool, du ñu guddal lool. Insha Allah taala danañu jël bu ñu ci waxtaanee liñ ci waxtaanee, danañu leeral ne it nekk a Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu moom day taxawaay bi mu ci amoon, ci loolu la ñuy tëje ngir joxe ko misaal ci borom guddi gi nga xam ne ci moom la ñu nekk. Mbokk yi, jëflante bu rafet day loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo gàll ci loosu bépp jullit, mu nekk lu war ci yow, nga war koy sàmmonteeg sa digganteeg sa moroom ñi ngay dundal, sa digganteeg sa moroom ñi ngay dundal. Benn muy ay doomu aadama yoo xam ne yéen a bokk pas-pas di ay jullit, am na jëflante bu rafet bu war sa diggante ak ñoom kem kuy jëflante ko jullit. Koo xam ne sax du ab jullit waaye am na lu ngeen bokk muy suuf si, am na loolu Alquran wax, am na loolu lislaam wax, noo xam ne noonu nga war a jëflantee ak moom. Donte danañ fas yéene roy suñu turandoo wala luñ man di sëñ Fallu doon wax sànq ca muy wax ju ma dugg, muy sëñ Fallu wax ju gudd mu ko daan wax cay wattandiku indi arab yu baree bari. Danañ ci jéem xëy na lu ñu man jéem ko cee roy, jéem cee barkeel insha Allah taala. Alquran soññee ci bu dee ñi ngay dundal sax ca duñ ay doomu aadama, ñi ngay dundal sax ca duñ ay doomu aadama di ay mala, dafay am jëflante yooyu jëflante ak ñoom. Xataa yi nga xam ne Yàlla dafa daganal sax yow nga jëfandikoo leen, boo leen di jëfandikoo day am nooy jëflante ak ñoom, jëfandikoo nga doog a mën a baax, la ngay jëfandikoo ci ñoom doog a mën a dagan. Kon Yàlla jëflante bu rafet ci diggante ñi nga séqal dafa nekk loo xam ne bari na lool ay ayat alquran yi yoo xam ne mën na cee seede wu mën na koo indi ci dana ñëw ci waxtaan insha Allah ci kanam luñ ci man. La ca dégg mooy wàccuwaayu ñaareel bi muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it boo ca demee noonu nga cay fekkee mu fees dell ak yu mel noonu. Mbindum sunu jàmbaar bi, sunu yaakaar bi, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, noonu ngay fekkee it mu fees dell ci lu mel noonu. Kon jëflante bu rafet dafa war. Mu nekk nag luy séddalikoo, liy séddalikoo ci kem ñi ngay jëflanteel, ñi ngay jëflanteel ku nekk xàq ji mu am ci yow, jëflante ba noonu lay war a rafete sa diggante ak moom, wuute ak ka ca des xàq, wuute ak ka ca des wàccuwaay. Kon nit ñi ngay jëflanteel, ki ngay jëflanteel lan la doon ci yow, lim doon ci yow daa am xusuusiya, daa am ak jagoo, ak jagoog boppam goo xam ne wuute na ko kee nga xam ne doonul li kii doon ci yow. Danañ ci indi insha Allah taala ay benn benn luñ ci waxtu may. Ka ca jiitu mooy ay wayjur. Ay wayjur, jëflante bu rafet dafa nekk loo xam ne dafa war sa ci yow mii doom ji. Li tax wayjur jiitu mooy ñoom ñaar ngay njëkk a gis. Ay wayjur, ñoom ñaari wayjur yi ñoom ngay njëkk a gis. Ñoom it la Yàlla joxoñ na la defal ak ñoom nii, wax la jëflante bu rafet bi nga war a jëflante ak ñoom sa diggante ak ñoom. Kon ñaari wayjur yooyu ñoom ñaar dañoo am xàqi jëflante bu rafet di dox sa diggante ak ñoom ci bépp waxtu. Ñaari wayjur yooyu it, ñaari wayjur yooyu ka ca jiitu mooy wayjur wu jigéen di ndey, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nit dafa ñëw ci moom ne ko: kan moo gën a am xàq ci man may rafetal jëme ci moom? Mu ne ko sa wayjur wu jigéen. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa wayjur wu jigéen. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa wayjur wu jigéen. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sa wayjur wu góor. Tudd na wayjur wu jigéen wi ñetti yoon doog a tudd wayjur wu góor wi. Ndax lan? Ni ñu ko alquranul karim waxe, jaar-jaar yi muy jaar moom wayjur wu jigéen wa daf koo wéete.
Ëmbub 9 weer ba, parental gi ngay doon ci moom, jaar-jaari ñàkk nelaw guddi ga, toppatoo ga, taxawu ga, fér-fér ga, yooyu dafa nekk loo xam ne moom moo koy wéete, way jur wu góor fekk ko ci. Moo tax moom moo ci jiitu, moom way jur wu jigéen moo ci jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci way jur wu jigéen woowu indiwaat na ci baneen njàngale. Daa am ku ñuy wax Alqama, ku ñuy wax Alqama ci saxaaba yi la bokkoon. Bi mu wéradee feebar ba dara desul lu may mu war a faatu, muy faatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yebal Bilal ibn Rabah ne ko demal ca Alqama nga wax ko mu wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ngir mu mujj ci làmmiñam mu mën a dem àjjana. Bilal ibn Rabah ñëw wax Alqama baat yii, mënut a fexe ba Alqama wax. Mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de Alqama wax naa ko baat yi, mënu maa fexe ba mu wax ko. Yonent bi ndax ay waajuram a ngi dund? Ñu ne ko baayam day faatu na, waaye yaayam mi ngi dund. Mu ne woon leen ma ko. Ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko sa doom ji noo ko xamee, loo xam ci moom? Mu ne ko ku mën a jaamu Yàlla, ku mën a julli, ku mën a woor, ku mën a jàng alxuraan, ku mën a ca la xam ci moom lu baax. Mu ne ko waaw, sa digganteeg moom nu mu demee, ndax daana rafetal jëme ci yow? Mu ne ko ah, man de gërëmuma ko moom, ndax daw rafetal jëme ci moom. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko dafa jëloon soxnaam teg ko ci sama kaw, dafa jël soxnaam teg ko ci sama kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jéggal ko. Yaay ji ne ko ah, man fi mu jaaral man du ma ko jéggal. Yonent bi ne Bilaal kon demal indil ma mat, demal wutal ma mat, indi ko, ma taal ko, lakk ko. Ginnaaw buñ ko jéggal noonu lañ koy def, booy ba ma def ko léegi rek. Soxna si daal di wax xolu waajur wu jigéen, xolu waajur daal di war la. Soxna si daal di wax ne kon bu ma ko jéggalu noonu lañ koy def, dañ koy taal. Mu ne waaw, dañ koy taal de. Soxna si daal ne kon de jéggal naa ko. Bi mu nekkoon di jéggal naa ko, yonent bi daal di rabal, daal di yebal Bilaal ne ko boo demee demal ba xam dafa bëgg lu ma neex ak bëgg ma bàyyi li ma waxoon, moo tax mu ne jéggal na ko wala li mu wax nekk na ci xolam. Bu nekkee ci xolam da nga dégg mu wax baati seede yi, waaye bu nekkul ci xolam nag du ko mën a wax. Bilaal ibn Rabah nee na bi muy jubee néeg Alqama dégg muy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, mu yomb ci moom lool, mu dal di faatu. Keroog bi ñu ko dencee ba teg ko ci buntu bàmmeel bi, bi ñu ko dencee ba yoon taxaw taxaw tiim bàmmeel bi, dafa wax ne maa ngi leen di xamal ne kenn ci yéen ku jël sa soxna teg ko ci sa kaw wayjur wu jigéen, faatu moo dox sa diggante ak sawara, kenn mënut dox sa diggante ak sawara. Ngir kon wàcc waay bi nga xam ne wayjur am na. Bu ñëwee ci alquranul karim, borom bi subhanahu wa taala jëflante bu rafet la ñu digal ci suñuy wayjur, tere ñu jëflante bu ñaaw. Dafa Yàlla lim gën a bañ, lim gën a bëgg mooy ku ko jaam, lim gën a bañ mooy ku ko bokkaale. Wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Lim gën a bëgg tax mu bind ñu, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mooy ñu jaamu. Lim gën a bañ mooy ko bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha. Ginnaaw Yàlla nee na du jéggale bàkkaar, bokkaale moom la gën a bañ, mu teg te ay wayjur ne kon na ngeen di rafetal jëme ci ñoom. Faneen fa mu wax ne wa qada rabbuka an la taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Borom bi subhanahu wa taala di digal nit ki ni mu war a jëflanteeg way juróom jëflante bu rafet. Mu ne na ngeen di fexe ba li Yàlla gën a bëgg mooy ku ko wéetal, bañ koo boole ak dara. Mu ne seeni ñaari wayjur nag na ngeen def lu rafet jëme ci moom. Dal ne boo xamee ne seen ñaari wayjur yépp dem nañ ba nekk mag, fa wayjur yi njëkk gën a naqaree jëflanteel jëflante bu rafet, rawat na ci mooy fu mu demee ba màggat. Yàlla ne su seen ñaari wayjur yépp màggatee, wala sax kenn ci ñoom màggat, kenn ci ñoom màggat, nga xam ne boobaa jëflante ak ñoom ca seenu naqari deret, seenu naqaree jëfal, seenu ñàkk mu ñu bari, yooyu day waral ba seenu jëflante ak ñoom nekk lu xaw a doy waar.
Waaye teewul borom bi subhanahu wa taala wax ne boobaa nag ngalawaay lu leen seen waajur lëjël lëjël ci ay yónneen, lu leen seen waajur lëjël lëjël ci ay service, lu leen seen waajur lëjël lëjël ci ay gëdd, lu leen seen waajur lu ngeen defal defal seeni waajur ñu te koo gis wala mu ñàkk jaar yoon ci ñoom, wala mu ñàkk leen neex, wala ñu la cay jànni, lu yàgg-yàgg yow bu leen fekk ci di leen meccitu, bu leen bëccingal, bu leen jéppi, bu leen wax kaddu yoo xam ne dafa juum. Ñaareel bi mooy mu ne la bul yëkkati sa kàddu ci seen kaw sa ñaari waajur, lu yàgg-yàgg sa kàddu bu mu tiim kàddu say waajur, wala tanharhuma, bul tiim sa kàddu. Du daraja, waajur xamul daraja, waajur du alal, waajur du ab poste, waajur du xam-xam, du lenn loo xam ne da nga ko am ba tax nga am wàcc waay buy tiim sa kaw sa waajur, loolu amul. Kon nit ki dafa war di jëflante jëflante bu rafet ak ay waajuram. Moo tax Yàlla ne waqul lahuma qawlan karima, foo toll yow li war sa diggante ak ñoom mooy wax ju tedd, wax ju nooy, wax ju rafet moo war sa diggante ak ñoom, ak di leen lalal mbalaanum toroxlu. Dara ji mu rëy rëy, xam-xam ba lu mu bari bari, juddu ba lu mu foor foor, alal ji lu mu bari bari, sa waajur na ngay toroxlu ci kanamam waaye wur ko gis. Kon jëflante bu rafet li ci jiitu mooy ñaari waajur. Foo toll war ngaa fexe di rafetal sa diggante ak ñoom, foo toll war ngaa fexe di rafetal sa diggante ak ñoom, donte sax duñu ay jullit, donte duñu ay jullit. Boo jàng fiq dañ lay wax ne la nit ki bu Yàlla dogaloon mu am baayam wala yaayam joo xam ne du ab jullit, ab chrétien la, bu dee daf laa yónni sàngara sañoo bañ, da ngay dem jëndali ko sàngara, da ngay dem jëndali ko sàngara, doxal yónnin boobee sa diggante ak moom. Li nga dul def daal mooy bu dee baay boo xam ne ab jullit la, loolu it nag dafa war a leer, ndax bu dee baay boo xam ne du ab jullit moo lay yónni sàngara, lam nekk daganal na ko sàngara sax nga dem jëndali ko. Waaye baay bi ab jullit nag moom loo bëgg bëgg bànneexam bu la yónnee sàngara da ngaa war a lànk. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma wa saahibuhuma fi dunya ma'rufa. Borom bi subhanahu wa taala nee na sa ñaari wajur saa buñ la dugalee ci loo xam ne du noonu nag, loo xam ne Yàlla daf koo tere, da ngaa war a taxaw lànk. Bu la digalee lu Yàlla tere lànkal, bu la teree lu Yàlla digle lànkal. Loolu moom wàcc waay wajur du ca am. La taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq. Booy topp ku ñu bind day fekk mu méngoo ak mu dëppoo loo xam ne day nekk topp ki la bind bind la sa diggante ak moom. Waaye saa boo xamee ne nag juwee na ak loolu, boobaa da ngaa war a won ginnaaw loolu. Kon ma ne mbokk yi, jëflante bu rafet ñaar ñii ñoo ci jiitu, muy sa ñaari wajur. Wàcce waay biñ ci amit amul kenn koo xam ne am na ko ci seen kanam. Loolu it nag di lu mat a roy, di lu mat a royee sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy tax day tey di a Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu. Moom day taxawaay bi ko waroon ci diggante mag ñaar ñooñu daana ko bàyyi xel bu baax a baax. Jëlal naa pas-pasu iraada gi nga xam ne moo doxoon diggante ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, waaye cërub li nga xam ne moom mooy waajur gi day lépp lu ci mat a taxawee taxawee na ko, rafetal ko rafetaay boo xam ne jéggi na dayoo, feeñal ko ci ay jëfam, feeñal ko ci ay waxam, feeñal ko ci fonkeel gum fonkoon Sëriñ Tuubaa ba yëmalewu ko woon ak dara. Sama waajur moom nettali nee na am na bis fii ci kër gii ku ñuy wax Baye Moustapha Mbaye wala Baye Afe Mbaye, kenn la ci ñoom ñaar, jël ak naawalam ngi gis gi new gi ci biir. Nee na booba moo xob yi dafa rotoon, muy tekku saani suuf, mu jël ak naawalam jël xob yi dagale ko ba mu dagaloo mu ëmb ko di ko sànni, di ko tuure. Buntu kër bi nii ngeen ko gisee rek ni mu jubloo jumaa ji, nga ne boo wutee, boo bëggee génn ci buntu kër bi faaw nga mel ne da ngaa wuti barabu sëñ bi. Sëñ Fall na ko foo jëm, mu ne ko dama koy wàcc, mu ne ko wuti kii, kooku lu ñuy wàcc du ko jëm, du jëm ci moom. Ne kon kooku ni mu fonke woon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, gis-gis bu sori ba mu doon am ci moom jéggi woon a doy. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Mbokk yi, duñu guddal lool. Ñaareel ba ci ñoo xam ne am nañ xaq mooy say mbokk. Say mbokk am nañ xaq jëflante bu rafet sa diggante ak ñoom. Am nañ xaq jëflante bu rafet sa diggante ak ñoom. Moo xam nag mbokk ga na la demee ci ñoom, ku nekk ci ñoom wàcc waayam bi mu am ci yow, noonu la kenn jëflante gu rafet di war a am sa diggante ak ñoom. Mbokk ya, wayjur wu góor day am ay rak, am ay mag. Wayjur wu jigéen day am ay rak, am ay mag. Boobaa cër bi ngay jox sa wayjur wu góor ak sa wayjur wu jigéen Boo ko mënta jox ba mu mat sëkk it, saa boo ko gisee na nga yëg ne, na yëg ne jox nga ko cëru kilifa bu mat sëkk. Mag ñi loolu lañ xamoon, loolu lañ daan dund, loolu lañ daan doxalante ba képp ci ñoom jëflante boobu la xamoon. Jàmbaar jii ñuy wax tey Cheikh Amadou Fadal doyoon na ci sëkk firnde. Ku déglu ay waxam kaset yi ngay déglu, saa booy dégg képp ku mu àgg ci mag ñooñu wayjur la ko tuddee. Sunu baay Cerno, sunu baay Ibrahima Fall, sunu baay sëñ Daam Abdourahmane Lo, sunu baay la doon wax. Maanaam cërub wayjur la koy jox ba mu mat sëkk. Loolu it wuute na ak léegi li am. Léegi dafa mel ni ki ñu bari bala ñoo gën a mën a wane ne kilifa laa wala xëy na dara laa, dañoo sàllalu seen kilifa. Ca maanaam mbokk yi nag damay wax ne saa boo ko defee ci kanam ni nga ko def, yaa ngi yaakaar ne da ngay yëkkati sa daraja, waaye da ngay suufeel sa daraja. Ndax daan xam ne fonkoo say kilifa, te ku fonkul say kilifa it nag, ñi nga bëgg a yilif nag doo leen mën a yilif, ndax fonkeel ga day daal di des. Moo tax boobaa kon li ca war ci jëflante bu rafet sa diggante ak ñoom dafa war war goo xam ne wuroo cee sàggane dara. Képp koo xam ne kon taxawaayu waajur la, taxawaay ba mu war a am ci kilifteef, ci ab cër, ci wegeel, ci fonkeel, ci jëflante bu rafet, ay njëkk ci teraanga yoo war di séq ak moom, boobaa da nga ko war di séq ak moom ba mat sëkk, wuroo cee damm dara, wuroo ci jox dara. Bu dee mbokk yi ci des muy dañuy tënk rek mbokk yi ndax sàmmante ay waxtu yi. Mbokk yi ci des muy mbokk yi nga xam ne xëy na baay ngeen bokk wala yaay ngeen bokk wala ay doomi ndey ngeen, boobu it beneen mbokk boo xam ne ñoom ñaare ci nekk, ki nga mag ak ki la mag, ñaar ñooñu rek ñoo ci nekk. Ki nga mag, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wax na la ni ngay jëflante ak moom mooy nga wekk ko, jox ko ab cërub magam, jox ko cërub kilifteefam, donte jaam bu doyadi la, ku ñàkk la, ku néew xam-xam la, ku nuruwul kenn la, lu mel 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 noona, du tee da nga koo war a jox cërub mag gi, da nga ko war a jox cërub kilifteef gi, da nga ko war a jox cërub wegeel. Bu dee ki ci des mooy ki nga xam ne yow yaa ko mag, de ki des mooy ki nga xam ne yow yaa ko mag, kooku it nag jëflante bu rafet ba war sa diggante ak moom mooy yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam di yërëm, yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam di yërëm. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ci nax ju ne boobaa nag bokk na ci jëflante gi nga war a jëflante ak moom bu rafet mooy bul ko dencal lenn loo xam ne boo ko waxee mu jariñ, lenn benn laabiire boo xam ne boo ko waxee dana ko jariñoo, yow amatoo sañ-sañ ci dencal ko. Waaye bépp laabiire boo xam ne lu ko nar a lor la, da nga koo war a laabiire ngir mu mucc ca loolee. Kon loolu mooy jëflante bu rafet bi war sa diggante ak sa bokk yi nga xam ne benn mu mag la wala benn nga mag. Jëflante bu rafet bi nag ci mbokk yooyu yëpp bokk na ca la koy gën di dundal mooy di ko dox ak di ko wax. Wolof dañuy wax ne ak mbokk li koy dox, ñett yi nga xam ne ñoo koy dundal, dara du ci sax kawar, dara du ci sax kawar: aw làmmiñ, ab tànk bi koy dox, ak loxo bii génne di joxe. Ñett yooyu ñett lañ yoo xam ne ñetti cër lañ yoo xam ne ñooy dundal ak mbokk, ca benn ci ñoom du ci sax kawar. Waaye li ci am solo moom mooy jëflante bu rafet bi war sa diggante ak ñoom, ca seeti ga soo ko mënee, ca jokk ga jumtukaay yu bari yi nga xam ne léegi am na ci wuute ak mag ñi, liñ ci daan daj wuute ak ñun suñ jumtukaay yi nga xam ne léegi mën ngaa toog mel ni da ngaa tiim àdduna, al aalamu bayna yadayk, muy internet bii nga xam tey ci la, téléphone yii ci la bokk, ay jumtukaay ngi fi daal yoo xam ne ala kulli haal jumtukaay la yoo xam ne mënees na cee dox ak bokk bu baax. Yàlla dogal na it fasu naaru góor yu ñu Yàlla wërsëgale ñoo gën a gaaw, ñoo gën a sawar, ñoo gën a rafet yooyu mag ña. Ba tax na kon boobaa dundal ci ak mbokk, rafetal ko, jëflante ba war sa diggante ak ñoom nga di ko def, loolu lu rafet la loo xam ne ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Mag ñi nga xam ne ñoom ku mel ne Cheikh Amadou Fadal ci misaal, nga xam ne moom la ñuy jël na mu wëdët, gis nañ ne loolu lañ daan def. Booy jàng xasidaam yi, maanaam mbindam yi, dala koy firndeel ci jokku mbokk. Nga gis mu dem Tiib seeti Cheikh Mamadou Bachir, dem Taïf seeti Cheikh Mamadou Moustapha, dem Daaru Muxti seeti Maam Cheikh Ibra Faty ca biir xasida, dem Louga seeti Maam Cheikh Mbaye. Nga xam ne nan la daan def mooy la jumtukaay yam daan am, bu daan jaral dox, bu daan jaral waru fas, lu mu ko daan jaral da koy jar. Li tax ma tudd dox gi mooy bërki dem rek bi ñu demee Daaru Rahman, wax nañ ne am na bis boo xam ne bi ñuy seeti Sëriñ Abdou borom dër bi, dafa dox, dafa dox Tuuba dem ngir seeti ko. Ca loolu nag Néewaa na ko koy def léegi. Moo tax ma ne jumtukaay yu bari yooyu nag bokk na ci li ñu ci war a góorgóorloo mooy fexeer jëflante bi war a dox suñu diggante ñu di ko rafetal. Bokk na ci li rafetal diggante yooyu, jëflante yu rafet ni ko mag ñi daan defee, mooy mag ñi dañ daan maanaam seen kër, seen doom yu góor ak seen doom yu jigéen dañ daan am nuñ daan doxee ak ñoom. Mooy lan? Mooy tudde leen seeni bokk. Ca saa bu matee dem daara ñu jébbal ko ko. La cay lañ cay war a def, kañ ko tudde moo ko koy def. Man si joxe fi misaal Cheikh Amadou Fadal, ku mel ne Serigne Modou Bousso, Cheikh Amadou Moustapha ibnu Cheikh Amadou, Cheikh Amadou Fadal, mu Serigne Modou Bousso Dieng, bi mu ko tuddee Cheikh Moustapha ba la ca def ca moom dara ba mu jotee moom la ko jébbal, moom la ko jébbal, mu waajal ko, jàngal ko, yar ko. Cheikh Amadou Amine Baara mii ba nga xamee def ci moom dara jot na, Cheikh Amadou Amine Baara ibnu Cheikh Khadim radiyallahu anhum ajmain moom la ko jébbal bala ca war ci moom ci jàngal ak yar mu def ko ci. Kon loolu dama ci joxe misaal ci firnde ci ne mag ñi noonu lañ daan def, mag ñi noonu lañ daan def. Boo masaan dem kër Serigne Baara wala nga dem kër Serigne Bachirou, da nga fay fekk Serigne Bachirum Sëñ Fallu, Serigne Bachirum Serigne Abdoul Khadir, Serigne Bachirum Serigne Abdoul Ahad, Serigne Bachirum Serigne Diw, nga xam ne ñooña dañuy gëndoo, dañuy daal di xam seenu bokk, man koo dundal, xam ñooy ñan. Ndaw yi léegi nag, léegi bari na ñoo xam ne seen ñaari bàyyee bokk baay, buñ dajee woon ci mbedd duñ xamante. Léegi loolu am, bari na ñoo xam ne seen ñaari bàyyee bokk baay, waaye jamono àgg na ci foo xam ne buñ dajee woon ci mbedd ñoom ñaar ñi seen baay bokk baay duñ xamante. Loolu nag wuute na ak ni nga xam ne la ko mag ñi daan defee. Bu dee doom yu jigéen ñi noonu lañ ko daan defee ci jëflante bu rafet bi daan def, mooy dañuy jël jigéen bi, dañ koy tudde doom ji, jël ko jox ko, nga xam ne saa boo xamee ne fer na bañ jël ko boole ko ki waajtaayam jox ko, keroog la ñuy noppee xam ci moom dara ba muy dem néegu kër, ba muy dem kër, ñoom ñoo koy waajal. Soxna suñ ko tuddee mooy def lépp, ñu waajal ko jox ko. Saa bu masaan am jafe-jafe ci néegu sëyam it, dawu dem kër yaayam, waaye mi ngi delluwaat kër bàjjanam boobee nga xam ne lépp luy taxawaayu ci biir këram moom moo koy def. Loolu nag di jëflante bu rafet boo xam ne xale daana dem ba màgg, xale danaa dem ba màgg doo ko xam ne diwa ko jur, nga xam ne maanaam day jàpp ne ki mu nekk ci néegam mooy waajuram. Loolu gis nañ ci mag ñi fi daan dundal dundal yu rafet rafet yoo xam ne yu am solo la, yu mat di bàyyi xel la ci jëflante boobee. May faral di wax ne nag yooyu danañ am sabab, danañ am sabab, maanaam lu mel ni ki rawat na soxna yi. Xam nga dañ daan gis kenn ci soxna yi mu mel nangam, mu mel nangam, mu waaj nam war a waaje, jàng lam war a jàng, yar ñu yar ko ca nañ ko war a yare, defar ay jikkoom ba mat sëkk. Nga bëgg nag sa doom ji dem copier la soxna diw mi, dem copier la, nga am su am soxna mu'minatu sa kër, am soxna muslimatu sa kër, am soxna Aïchatu Gaawaan sa kër, am soxna Maymunatu sa kër. Bëgg gi nga koy bëgg mooy waral nga jël ko jox ko mu dem copier jikkoom ya, melokaanam yi, léppam indi la. Loolu nag moo doonoon cosaan li, moo doonoon cosaan li. Waaye nekkul nag am saa bàjjan moo xam ne rek day ñëw ci kër gi di raxas dabak fa weere képp nag, loolu dong rek tax ko woon a jóg. Dañ daan ñëw ngir tibb ay jikko, ay melokaan yoo xam ne bu delsee ci kër gi, la nga doon bëgg ci am soxna may ma nga doon xemmem, da nga am soxna may muunatu njaay wala jóob wala nangam ci sa biir kër, mu leer na jël na ci moom, tëbb na ci moom ay jikko yu sell, yu mat, yu am solo. Loolu kon jëflante yu rafet la yoo xam ne mag ñi daanañ ko def. Kër Cheikh Amadou Fadal gii boo fi ñëwee, njabootu Cheikh Khadim gi néewaana koo ci fekk ci ñoom muy góor wala gu jigéen, lu dul da nga ci fekk aw turandoom boo xam ne mu ngi ci biir kër Cheikh Amadou Fadal. Loolu nag firnde la ci lu mat di bàyyi xel. Weesu woon na foofu, sëñ Fallu weesu woon na foofu. Mag ñii ma doon tudd am na ci ñoo xam ne feeñal na ñu toppoon Sëriñ Tuubaa ñëpp mun leen tudde ay ci waa këram, waaye feeñal na yéene ci ñoom. Sëñ Massamba Diop Sam, maam Cheikh Mbaye ci misaal, ñooñu ay feeñal ay yéene la ci wane ne ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu kat am naa yéene ci wane ne ñoom it kat wàccuwaay bi ñu am ci man jox naa leen. Noonu it la ko daan def ci jigéen ñi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne ñun ñëpp war nañu jéem a góorgóorlu ngir jéem leen a roy ci jëflante bu rafet boobu. Kon mbokk yi, loolu mooy li jiitu ci wet boobu.